Gaston Production présente le cadeau du nouvel an. Mbokk yi, le 1er janvier 2023 ca Arène nationale, Balla Gaye numéro 2, le fils de Double Less, gaynde Géejawaay gaa ngi noonu, xale bi nga xamante ne saa bu Géejawaay soxlaa mu jëli ji andi. Mu war a jàkkaarloo nag ak Boy Niang numéro 2, le fils de De Gaulle. Càppaacoli baa ngi noonu, ki nga xamante ne ni moo nekk ci xolu waa Pikine. Moo tax ma ni c'est le combat de tous les temps.
Laay dàquma bëri, dàquma xeex. Bu ñu wuree ci bëri, nga xam ne moom dàquma bëri, dàquma xeex.
Làmmiñ nag aslem la. Nga nekk di wax lu la neex. Tamit ku daan sarax moom bu ko neexee wax dëgg yàlla.
Daanu ñeenti yoon ci làmb yéeme woo.
Kuy takk ngeen mën naa la jàngal bëri.
Balla Gaye numéro 2, Boy Niang numéro 2. En live pay-per-view ci seen affiche.com.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk internet yi, ñu ngi leen di bégg bu baax a baax, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen balu àq bu baax a baax, di leen ziar si gàmmu gi, màggal gi, mbokku taalibe yi, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye di ko ñaanal tamit xalifa yi nekk Sénégal yépp. Ñu ngi nag tey kër ki nga xam ne moom mooy sëñ Samba Ndour. Sëñ Samba Ndour nag, ku ne xam na ko wala nga dégg ko tamit, ku ko xamul moom nag, yàlla dimbali na ko, boole na ko doomu aadama yi, nit ñu baax ñëpp, rawatina moo xam ñi yëngutu ci làmb ji laak ñay way ak kilifa diina yaak ñëpp. Yaa ngi dégg, moom mooy nekk ki màggal bu jotee ci këram, ñu baree bari ñoom dinañ fi dal. Waaw, ku mel ni doomu dàngu nag, nekk un grand champion, di doomi Tëngéej, ñu fekk ko fi tey bëgg a waxtaan ak moom. Waaye balaa waxtaan wi di am, moom def nañ ma fi lu méttee métti quoi. Tey def nañ ma fi ay mbir yoo xam ne man mënu ma cee sax dikkaat quoi. Dangu ci loona yaa ngi reetaan de. Dangu, tey def nga ma lu kii quoi, lu garaaw a garaaw.
Waaw, auzu billah, bismillah, newal yàlla. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, julli sangu sang yi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax. Waaw, di profité si occasion bi si màggal gi, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaan suñu borom, maanaam lépp lu fi doomu aadama ñaan rek, suñu borom defal ko ay xéewal. Waaw, di siyaar suma kilifa gu baax gi muy Samba Ndour, waaw.
Di ziar sa kilifa muy Samba Ndour. Tey ñu fekk la këram. Fi may doora mooy diggante doomu dàngu ak Samba Ndour, wala diggante Samba Ndour ak ñu mel ni ki yow, parce que du yow rek yaa fi ñëw, nu bari na sa ay morom yu fiy ñëw ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, sant yàlla rek. Avant tout, moom dafa nekk nit ku baax, mu nekk nit koo xam ne nitu ñëpp la. Mais man ak moom mën naa wax ne du fii sax. Waaw, moom xam na li may wax, man xam naa li may wax. Man ak moom bi ñuy jàppante boobu sancagul sax fii. Waaw, man ak moom ñoo dorandoo ci lépp daal. Waaw, man suma kilifa la, du ma dugal lu mu yëgul, te lu ma dugal aussi lu nekk ñeme naa ci dugg. Xëy na dafa am diggante yoo xam ne dañ koy feeñal ci média bi, am diggante yoo xam ne suñ ko waree feeñal rek dañ koy feeñal. Jotagul sax ñu feeñal ko nag.
Kon ñun dañ cee dal nii rek.
Wa par accident moom la, moom bi ñuy wax sax pour man ma ñëw fi, dama leer na kenn nekk fi, moo tax ma ñëw fi sax. Waaw, mais nag bon, lu mënta am rek, lu mënta ñàkk faaw mu am.
Tey màggal la ñu nekk, Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, yàlla na yàlla yokk ay leeram te taaf ñu si barkeem. Mu liggéeyal liggéey boo xam ne nii askan wi la ko liggéeyal, communauté bi, maanaam mooy taxawal kaddu boromam ba bés jot ay jaam ni moom di ko nattu ji, nattu yooyu ba mu cay demi, parce que dañ daan gis mbër mi moom bu bëriwaan ba pare lay feete ndamam, waaye moom bañ ko ne kaay ñu dem ñun tegal nattu yi la, ci bés booba la woote muy 18 safar, ne kaay leen sant le ma yàlla ci lii, ndax jàpp na ne lii ñu koy tegi moom ak cant la ci moom. Bésug cant googu tey ñu di ko màggal fu ne ci àddina bi, fu nekk nit jóge fi ñëw Touba. Looy wax ci bés boobu?
Waaw, dañuy sant suñu boroom rek bi ñu mayee aussi fekk ak tal, parce que ñun ku ñu xam ku ne xam ne si keppaaru murit lañu juddoo. Donc comme niñ koy waxee rek, maanaam Serigne Touba moom kenn du Serigne Touba rek, kenn du Serigne Touba. Dañu ñaan di ko fekkee at di si def lépp lu ñu man. Waaw, parce que comme niñ koy waxee rek, mbirum Serigne Touba moom amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am.
Déedéet, mukk.
Tey ban message ngay lancé taalibe yi wala jullit yi sax, parce que bésub Serigne Touba moom ñëpp a ciy dugal seen loxo, moo xam murid yi la, moo xam tijaan yi la, xaadire, laayeen yi, ba ci suñ mbokk chrétiens yi sax gis nañ leen ñu def délégation ñëw siyaar si Sëñ Muntaxa, ndokkale ko ci bés bi.
Serigne Touba moom, Serigne Touba monde entier la.
Mais message bi nga xam ne dama koy gën a lancer rek suñu autorité ak suñu état bi, ñu gën ci gën, maanaam Touba maanaam mooy deuxième ville à part Dakar. Tey boo xoolee aussi màggal gi dafa dugg ci biir nawet, maanaam war nañ di préparer. Ab dëkk sax dafay am assainissement. Waaw, boo xoolee Touba ni mu mel, mbedd bari na, xam na ne bari na ñu réer parce que mbedda yi dafa bari ndox, da ngay wiiri wiiri. Suñ ñu mënee dimbali communauté mouride bi ak maanaam l'islam gépp lañ koy defal, ñu indi fi ay moyens assainir que et que même bu nawet ñëwee sax, bu yem mox màggal, du am benn problème.
Parce que li nga xam naa ko dëggal, ndax romb naa ay kër yoo xam ne wax dëgg Yàlla seen borom xam naa ne màggaluñu moom, parce que kër ya dèjà ndox ma da koo nangu.
Bari na, bari na lu baree bari bari. Te fu mel ni Touba, maanaam foo xam ne tey jii ay milliers de personnes ñoo fay ñëw, maanaam ab ndox waru fa def dara. Waru fa def dara, mënta ñàkk nag, mais nag bon, nañ ci gën a liggéey.
Ñu liggéey ci daal.
Waaw, murit yëpp aussi buñ ci taxawee rek mu sotti.
Rawatina ñu mel ni waa Touba ca kanam, ñoom ñu ngi liggéey lu am solo ci dëkk bi ah.
Non, dañ ciy taxaw ñoom, buñ ci taxawee rek incha allah mbir mi dina jëm kanam.
Am na solo, loolu leer na nañ, waaye du mën a ñàkk. Xam naa gars yi sax dinañ ne li waruñu ko laaj, waaye dinañ ko laaj parce que itam mbërum làmb nga, da ngay bëree. Ah waaw, torturé gi de man sax loolu jarut ñu di ci dikkaat. Jël nga fi jaan daal teg ma ko.
Waaw, mais kooku ñoo màggandoo fii ci kër gi.
Moom
Waaw, ñoo màggandoo, man ak moom yàgg nañ lool sax. Am na photo yoo xam ne su ma la ko wanee sax da nga naan déedéet. Yàgg nañ, ëpp na ay at wallaahi. Damay wax ni du sax nekkul sax luñ mën a wax, mais ëpp na ay at.
Li nga xamante ki nga ma tegoon léegi.
Waaye déggoo li ma la xanaa, borom kër gi man maay mbërëm.
Kon ñu fiy ñëw ñëpp.
Non, ci kër gi lañ bokk, ñoom ñëpp ci kër gi lañ bokk. Waaw, gën a jige gën a yey.
Maanaam ñoom dañuy ñëw, waaye yow nag yaay ay yëfam.
Bokk nañ ci ñuy sanc kër gi, ñoo fi ñëwandoo man ak Samba Ndour ak ñu ak njaboot geek yëpp. Kon du tey.
Kon ku ñëw këram yaa ko fi dalal.
Bari na ay nit soo leen laajoon fa la Samba Ndour dëkkoon ci côté bi duñ la ko wax. Waaw, man buñ doxoon sama tànk ak tànk mu yóbbu la ba foofu.
Ba fi mu sa jëkk sañ.
Du tey, déggoo li ma la xanaa du tey.
Du tey.
Yàgg na loolu wax dëgg Yàlla, te dina gën a yàgg incha allah.
Mais relation bu mel noonu lan moo koy dëgëral? Parce que ay at nga fi wax loo xam ne yàgg na. Lan moo waral seen diggante relation bi yàgge noonu, dëgëre noonu, te tey muy gën di rafet, lu koy indi?
Non, nekkul suma sëriñ, suma kilifa la. Bu dul làmb ak làmb yëpp dañuy am ay lu ñu séq loo xam ne tey jii man mënuma ko dindi, moom mënu ko dindi. Et cofeel moo am suñu diggante ñun ñaar aussi, te loolu suñu borom moo koy def. Waaw.
Mais dangu foo toll?
Waaw, fa ñu toll woon rek nekk si wàccaayu saison bi di ñëw rek.
Gars yi de daa mel ni fi mu ne nii sa combat ñu bari nga koy wax de.
Sama combat, waaw, mais man nag amaguma si dara loo xam ne lu dëgër lu ma mën a taxaw quoi.
Mais xel mi fu mu ne, ci kan la gën a ne tey?
Si ñëpp, képp koo xam ne làmb boole na ma ak moom mu jaadu rek.
Comme ñan?
Non, bu ñuy lim du jeex. Mais képp koo xam ne làmb boole nañu, xam nga tey ji sama communication dama si logique. Mooy yéen ñëpp ay nitu làmb lañ. Man képp koo xam ne làmb nee nañ ma kii adversaire potentiel la rek, pare naa pour bëre ko. Du ma fi nekk naan nii wala lee. Am na nag lu ñu gënal. Mooy làmb dina am ñoo xam ne tey ji ñooy nekk sa kanam. Maanaam bëreek ñoo xam ne yow jotagoo bëreek ñoom. Ku si mel ni tey ji ay guy gi, ay Yékini Junior. Man comme ne solennellement dama leen di demander pour ñu may ma chance, parce que wane naa fi loo xam ne tey ji mérité naa pour bëre ak ñoom. Suñ ma ko mayee ma jël, suñ ma ko mayee aussi tamit ma continuer ne nekk suma yoon rek.
Ak Yékini Junior, guy gi Yékini Junior nga wax, mais xale bu mel ne Fils de Balla.
Waaw, comme ni ñu koy waxee rek, xam nga làmb moom, man comme boo ma waxee yenn adversaires yi dama fay def luñ fi deful. Xam nga li ma la wax, mais nag làmb du ak maas ak dabante la. Xam nga li ma la wax, boo xoolee moom ci parcours bi mu jugee moo tax ñun mënuñu ko refuser, parce que adversaire yooyu tey jii ku si mel ni Gora Sock suma adversaire potentiel la woon ci bu génnoon ci combat boobu. Mais moom aussi am na ci ndam te dañ koy ñaanal aussi comme Fils de Balla ndam li jikko Gora Sock di ko encourager. Làmb la boo xam ne comme li nga wax rek du ma si mën a sori ci média. Xam nga li ma la wax, parce que non dama dégg ay quelques communications moo tax mu wax. Xam nga li ma la wax, làmb la boo xam ne su doon taxaw man lay neex mu taxaw, man lay neex mu bañ a taxaw. Yaa ngi dégg? Mais nag du ñu wax bëgg nañ wala bañ nañ. Xam nga li ma la wax, mais ay nit ñu logique lañ loo xam ne bu ñu jaaree fi ñu war a jaar pour jël ko. Combat boobu comme ni nga waxee bokk na si combat bi nga xam ne mooy gën a yomb si suñuy combat.
Fi wax nga Fils de Balla, mais sa diggante ak Diène tamit am na ñu ne combat bu logique la, Diène Kaïré.
Waaw, xam nga comme ni may wax rek Babacar, làmb ñett yi moo fi am si ñi nga mën a bëreel. Da ngay bëree ku la may chance wala nga bëree sa morom sa naatango Mooy comme Max Diène Kaïré doone diw moo rew diw bëre koo xam ne tey jii maanaam sa rakk la ci làmba, mooy koo xam ne tey jii soo doon bëre moom yow lay neex pour nga bëre ak moom, mooy comme ay Fils de Balla yi nga lim. Mais Max Diène combat la boo xam ne combat bu logique la. Suñ ñu ko proposé, amagul kenn ku ñu ko proposé nag, mais suñ ñu ko proposé pare nañ pour bëre ko.
Jël
Waaw, mais ba tey nag li ci kaw moo ñu gënal.
Li ci kaw daal Mooy Yékini Senior Gouye Gui.
Waaw. Waaw, te yooyu moo gën a nooy sax.
Yékini Senior ak Gouye Gui gën a nooy.
Yooyu ñoo gën a nooy.
Moussa Ndoye.
Non, kooku du ma mën a sori si moom.
Lu tax?
Parce que moo tax moom nee na 100 millions sax bëriwul ak man. Xam nga tamit bon, comme ni nga wax rek, man ñaata at laa bëre bëre ma ak moom, moom ñaata at la bëre bëriwul ak man. Su bëggul bëre ak man du ma wàññi dara. Boo mënee toog moom di def ay année balance, ñun ay rakam ñu mën a bëre di dem, na toog di xaar rek ba xam.
Est-ce que jàppul ne la raw moo tax mu jàpp ne 100 millions bu ñu ko fayoon du bëre ak yow?
Raw mooy lan?
Ma ne est-ce que jàppul loolu moom?
Non, dara la ma rawul. Lenn naa fi am, bëgg ak bañ wala ragal ak ñemee, loolu rek a fi am. Mais Moussa Ndoye suñ taxawee di bëre, lu ma ko ëppalewu loolu, lu ma ko jaayal manuma kaa jaay. Maa ko mën, maa ko ëpp doole, maa ko dàq bëre, maa ko gën a nekk mbër.
Yaa foo teg loolu?
Ci lépp làmb maa ko ëpp doole.
Yow mi.
Maa ko dàq bëre, maa ko gën a féete ndaw. Lépp làmb, lépp lu làmb laaj maa ko ëpp. Waaye déggoo li ma la xanaa, waaye Moussa Ndoye di tapet, àdduna yëpp xam ne tapet la. Bokk na si mbër yi gën a ragal ci làmb.
Foo teg lii?
Non, seetaan ay combat am, ñaata combat mu jël coup yoo xam ne dafay jaayu. Ñamañ du si ay signature ak wax nii, maanaam façon bëre bi ngay bëre sax da si am ak ñeme. Moussa Ndoye làmbaam buñ ko dóor jaay na làmba ja dem ñibbi.
Buñ ko dóoree.
Waaye déggoo li ma la xanaa, man làmb jël naa si coup ba taay, su ma demee sax fonde laay naan, mais kenn du xam ne li metti na ma wala kërëb kërëb. Mais Moussa Ndoye moom xam na ne en personne su wéetee si nit ak ragal gu mag la. Maa la wax loolu.
Mu ngi lay seetaan, dina la tontu. Sa diggante Gris 2 am na ñu ko doon wax tamit.
Waaw, dañ koy dégg si média bi nii rek, ah, mais nekkagul dara loo xam ne bon nit on nañu si pour wax ñu si.
Mais actuellement ñu ngi lay woo pour dara.
Non, comme ni amaguñu proposition bu solide, wax dëgg yàlla. Xam nga ni ma bon, des fois dafa am proposition yoo xam ne ñun xam nañ ne duñ ko jël quoi, et dañ koy waxee noonu, duñ ko jël. Xam nga li ma la wax, mais am combat yoo xam ne suñ ñëwee mën nañ ko négocier. Waaw, mais combat yi ñuy proposé, man amagul benn combat boo xam ne xalaat naa sax bëre ko, wax dëgg yàlla.
Combat yi taxaw saison ren bi, boo ko xoolee bu la ci dàqal yi nga dégg ñu taxaw, rawatina combat yu mag yi.
Combat yi taxaw nii combat yu neex la, dañuy aussi dañuy encouragé waa làmb, parce que lu neex la wala lu rafet la ñu jëm si saison bu tëj rek nga jégg combat yu bari taxaw, que nga bokk si wala nga bañ ci bokk. Maanaam loolu luy dundal làmb la. Bari na ay combat yoo xam ne combat yu neex la, du jeex. Boo xoolee tey jii comme Gamou Gueye Tapha Mbeur, combat bu neex la. Ada Fass Zarko, combat bu neex la. Sokh Marley, combat la yoo xam ne tey jii bon, maanaam combat yuy dundal làmb la, lu ñu yaakamti la. Am na yeneen ak yeneen yoo xam ne du jeex. Maama Lamine double moteur, waaw, yee combat yi la làmb soxla.
Jackson ak
Non, ñax a jariñu, xam nga yooyu la làmb soxla. Làmb dafa soxla combat yoo xam ne ay combat yoo xam ne maanaam nit ñi dañ koy yàkkamti mu ñëw. Waaw, mais des fois nga gis combat yu neex a am.
Armée.
Saison bi gëm naa ne dina bokk ci saison bi dàqal ci saison yi, ah, et ñun ñaan suñu borom rek benn ndok-ndok bañ ci am. Waaw, mbër yi aussi kenn bañ ci blessé, promoteur yi leen tëgg aussi liñ ci bëgg yëpp ñoom ñu gis ko ci mbër yi.
Macha Allah. Kontaan naa ci yow.
Waaw Lamine, ñoo la gën a kontaan. Xam nga di nuyu Lamine sax sa doom ndey bi, xam nga yéen ñaar moom comme ni ngay beneen. Di leen ñaanal aussi ànd bi gën a dëgër, gën a sax, xam nga ba maanaam bu si doomu aadama man dara daal. Waaw, suñu borom sàmm leen. Xam nga maa ngi nuyu nag waa Tëngéej yëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu suma grand frère Ibou Guèye Pamas, xam nga ak suma frère yi ma àndal Sam Issa, suma grand Boda Salam, ak suma ñoom copain, suma copain aussi ñoom Iba Papa Guèye Wës, xam nga suma boy Amadou Ahmed Guèye, xam nga Wës Thiandoum. Waaw, dangu daal ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp, ak Rijal Omar Faye aussi, wax suma parrain Ousmane Ndiaye. Ah, mais daal képp koo xam ne daal suma carrière ba fi ma toll mos nga ma jàppale, lu ma yëg ak lu ma yëgul daal, maa ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal suma yaay nag mu yàgg fi lool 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 te ànd ak wér. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Di ñaanal Gamou Gueye, combat bi mu jëm aussi, suñu borom defal ko ci ndam. Waaw, jaajëf.